Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Saison 2022 2023, 2021 2022 ci la dugg ci làmb, tëgg combat yu am solo, ay combat espoir. Waaye nag mu ngi dëgmal saison bi nga xamante ne mu ngi tëj tey, war a tëj ci un mois, ndax saison bi un mois kese lay tëj. Tey lay tëj, le 15 septembre lay tëjiwaat, ndax am na mbër yoo xamante ne commencé nañ am date. Mu tëgg combat Talfa ak ki nga xamante ne moom mooy Sokh bu ndaw, mu nekk derby Pikine Parcelles. Ba léegi instant bi nag waa Pikine ñoo ma ne 3-2 la. Saison bi moom tëj na. Saison 2021 2022 bi Pikine moo gagné Parcelles. Ñu war a dugaat ci yeneen derby. Combat bi nag moo njëkk a taxaw. Talfa, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yëpp, ma jox sa frère ba bi moom tamit mu nuyoog mbokk internet.
Waaye di wax bisimilah auzubillah ina waane yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di leen nuyu, di nuyu ñu ma fekk ñëpp. Waaw, di wax combat bi taxaw na, man ak Sokh bu ndaw. Waaw, man tam maa ngi koy nuyu quoi, Sokh bu ndaw, parce que chaque jour maa ngi seetaan ay waxam quoi. Booy bu am taalibe la, nit ko am yar la. Barke Sëñ Fallou, du dara moo tax ma koy wax nag, mais nit ko am yar la quoi, parce que nit ko am yar boo ko gisee ni muy waxee ak ni muy doxee da nga koy xam. Waaw, mais combat bi taxaw na, maa ngi ñaan suñu borom mi nga xam moo yor ndam, yàlla na ma yàlla may ndam seddu guy si kawam. Mais di woo sama mbokku mboor mboor yëpp, di wax mafia 37. Waaw, comme noonu ni ngeen ko defee Grand Yoff, Cité Millionnaire, Open Dio, Sanzala, Daaru, Kër Massar, Malika, xam nga jàmm gën foo dem rek Talfa am na fay supporter quoi. Mbëru àdduna laa, xam nga di profité di wax ñu may jàppale ku si ma la Moussa, Pape Yada, xam nga Aline Diouf, xam nga ñoo ñëpp dañuy sonn samay combat. Waaw.
Waaw, maa lay fay Lamine. Avant tout di la nuyu, di nuyu sama adversaire, di ko bëgg quoi. Waaw, comme moom ni mu ko waxee rek, ndax maanaam wax lu ne sa morom du wàññi dara si li nekk si yow, ndax ñun ay xale lañ, lamb lañ fi nekkal, mais ñëwuñu pour ay violence ak wala ay yooyu noonu quoi. Waaw, ndax ñun ñooy mayante xaalis. Moom liñ ko fay man maa koy may, moom man liñ ma fay moom moo ma koy may, comprends nga? Lamb nag moo ñu boole, di ñaan yàlla may ma ndam bu seddu guy. Waaw, di woo waa Pikine nag, di woo waa Guinaw Rail yëpp ñu ñëw jàpp si combat bi. Waaw, ndax lamb ji lamb am solo la suñu carrière, te xam nga suñu morom la ñuy bëreel, munuñu ko munuñu, lamb moo ñu boole, dañuy bëre rek xam nga pour yàlla may ñu ndam. Waaw, di ñaan yàlla mu dara tëwul nag, yàlla may ñu ndam. Waaw, di ko encouragé nag si xam nga maanaam si lu mu def quoi. Bëri woon na ñu joxoon sama avance, mais dañoo bañoon bëre ak man, mais moom li tax mu nangu bëre ak man moom moo ko xam quoi. Mais di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm, yàlla may ma ndam si kawam. Di nuyu waa Pikine, waa Guinaw Rail yëpp nag, ak waa Guinée Bissau ak waa Casamance yëpp. Waaw, di leen nuyu bu baax. Waaw, di nuyu waa Diofior bu baax, ak waa Moundé, ak waa Bassoul Basar, di leen nuyu bu baax, ak waa Niodior, ak waa Djirnda, ak waa Ndangaan, di nuyu ñëpp. Waaw, rawatina waa Djilass, waa Sing Boyar, di leen nuyu bu baax.
Derby Parcelles Pikine la. Pikine gagné na saison bi ci seen kaw. Déwén yéen ñaar yéen war a ubbi derby Parcelles Pikine bi. Lan nga wax ci booy bi? Parce que booy bi tamit Parcelles la mujjee de, defal na leen affaire bu doy waar digganteem ak Petit Lo.
Non, moom Talfa buy bëre, man sama bopp laay bëreel ak ñi nga xam ne dama nekk sama ginnaaw di sonn, di jël seen i cent ak seen i téeméer, man ñooñu laa am. Amul kenn ku may jàppale ku dul ñooñu. Xam nga di sant sama ndijaay Abdou Ndiaye tamit, ku sonn si Ousseynou Laye, xam nga kamaay bi may àndal gaaw. Non, combat bi damay wax si moom, di ko wax paa bi am nga combat. Non, avance bi mu lekk xamoo ko tëloo rek, avance su géeméer bi nga lekk yow paa bi. Waaw, te gaynde mer la fanaanoo, da am lu ma metti, te loolu du ma ko wax léegi, dama koy wane nee dem ba dab leen ni leen géeméer bi ñëw na. Waaw.
Non, gaynde mer la fanaan, loolu ay waxu mbër rek, garaawul quoi. Téeméer dafa tuuti quoi. Man téeméer mënu ma ndékki, téeméer dafa tuuti. Nee na téeméer quoi, loolu la wax.
Téeméer mooy lan yow?
Li nekk si moom maanaam dama koy jël si, dama koy gém ba géemaale ñu si ginnaaw.
Daa am ñu nekk ci ginnaaw.
Waaw, ñu ne si ginnaawam sax dama leen di géemaale.
Pikine nekk ci ginnaawam de.
Ñu nekk Pikine gi ñu dëkk ñoom maa leen fa bay supporter.
Ama Baldé.
Non, loolu ay waxu mbër rek, loolu ay waxu mbër la.
May wax ni du ay waxu mbër.
Loolu ay waxu mbër la, man ay waxu mbër, man ay waxu mbër, man du ma si basé wu quoi.
Waxu mbër de.
Champion la nag, mais man.
Stade bi nee ko def lu ko mbër
soobee Yàlla incha allah. Promoteur du ma gën a gore ndax samay morom yi fi nekk bari nañ. Mu bàyyi leen tëggal ma ak moom. Bu soobee Yàlla dinaa ko wax ne maa man Pikine dama fi am wàll, dama fi am cër te xale laa. Te incha allah bis ba kii du ma ko fa kii maam kii du ma ko may dara fii si stade bi. Waaw. Waaw, ndax moo may fekk si nag, Pikine la fii moo may fekk si.
Ñaanuma la dara.
Nee na yaa koy fekk si.
Maa koy fekk fii, man la ko defaral fii.
Déggoo mu la fii suñ toolu maam la, nu ko Sil Balde waxee rek, suñ toolu maam la fii ñoo ko moom.
Sa toolu maam la.
Ku ñu fekk lu ñu neex rek ngay def.
Sa toolu maam la.
Soobee Yàlla waaw.
Xaaral ma fekk la sa toolu maam. Na nga xam sa toolu maam la wala sa toolu maam.
Déggoo mu la wax.
Stade bi man la ko defaral.
Fii maa ko moom fii.
Stade ban koy defar maa ngi fële. Ñu
Fii maa ko moom fii. Fii maa ko moom fii.
Waaw, bu ma ñëwee nga xam yaa moom fii wala Paa bi yow doo cëës.
Déggoo mu la wax de, loolu maanaam lu ñu naan. Lu ñu naan saaga yàqamti xeex la ah. Am nga combat, am nga combat de.
Yow am nga combat yow.
Barki Yàlla ñi ngeen bëre ak man duñ bokkul.
Man maa la ko ñaan te Yàlla tax bu arbitre sifflé dëggalal sa bopp.
Non, loolu jarul maa wax.
Xibi doo gis jël bi.
Loolu jarul maa wax.
Yow da nga
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw.
Loolu jarul maa wax de.
Dinañ ci ñëw. Xaadim Anta Seck, reportel ma combat bi.
Sa Thiès 50 Lamine ak Karbala ña ngay xeex. Sa Thiès 50 door na ko. Karbala, Sa Thiès 50. Waaye cey Talfa ak Sox mu ndaw taxaw na. Mourou Baye Fall ñëw na. L'enfant Cheikh de Ndiongom taxawal na, waaye door na ko. Karbala bu tefes gi, Sa Thiès 50 yi dugal, jël na ko ca xabal mu bañ. Talfa xaaral, Sa Thiès 50 jël na ko. Karbala, Sa Thiès 50 am na ko, daan na ko. Sa Thiès 50 daan na ko. Sa Thiès 50 da koo bëggoon a bay. Sa Thiès 50 daan na Karbala. Guuta Mbaay la ko bëggoon def loolu rëbik. Sa Thiès 50 daan na ko. Sa Thiès 50 daan na ko. Sa Thiès 50 daan na ko.
Sa Thiès daan na Karbala. Sa Thiès bu 50 daan na Karbala. Kenn mës a gis ni. Booy bi nee na fii seen tooli maam la. Sa tooli maam nag bu la neexee bay fa gerte, bu la neexee bay fa laaj. Booy bi nee na danga koy fekk si.
Non, dama koy téye. Nee na fii toolu maamam la. Su ma ko fekkee toolu maamam dina xam toolu maamam wala toolu maamam. Waaw. Dina xam ni toolu maamam wala toolu maamam.
Fii déggool ma maanaam fii lu ñu neex rek moo fi am ñun waa Pikine ñun fii nii stade bi ndax suñu stade la ñoo ko moom. Suñu toolu maam la, kenn ëppale wuñu fi dara, buñ fi ëppalewul kenn, kenn ëppale wuñu fi dara. Waaw, te incha allah dina am ndam sa kaw. Bu ma la waxee loolu war nga kaa gëm.
Loolu boo ko waxee ay ree la ma def.
Waaw, dina la def ay reetaan.
Instant da ngay rêvé ne ay tricage nga ne.
Mais waaw, ndax laaleeguñu moo tax may rêvé.
Da ngay gént nii.
Non, waaw, damay rêvé pour daan la nag ndax champion nga.
Yow laa yaa laaleegul ak man.
Waaw, baax na kon dina leer.
Xamagul.
Waaw, dina leer waaw.
Mais
Yàlla baax na, Yàlla ma Yàlla may ndam sa kaw incha allah.
Léegi nag est-ce que déwén dina neex comme ni mu neexee ren Parcelle Pikine bi?
Non, day gën a neex ndax ñun ay xale lañ. Lamb moo ñuy boole. Maanaam su dul Parcelle, man am naa feneen adversaire, moom am na feneen adversaire, mais lamb moo ñu boole. Comprendre nga? Dañuy bëre mu neex. Waaw, xam nga rek ku si nekk tam maanaam def li nga war a def quoi, ndax loolu mooy lamb. Waaw, ñun ñëwuñu fii nii maanaam pour leneen, lamb rek lañ fi nekkal. Comprendre nga? Comprendre nga? Ñun lamb lañ fi nekkal. Maanaam ñun bu ñu demee ba lamb ñuy dépassé kon lu ñuy def ñemewuñu ko. Te ñun lu ñuy def dañ koo bëgg ñeme ko ba pare di ko si dund nag. Waaw, ndax man mii lamb moo ma teree dem tukki, man lamb moo ma teree dem tukki.
Kontaan ci yow.
Comprendre nga?
Waaye sëñ bi bu leen ñuy def fii
Di woo waa États-Unis nag bu baax, di woo waa États-Unis bu baax.
Tey Pape Sarr. Waxal ak sa waay, waxal ak boy bi rek.
Lu ko waral ay cakaam bi ci jogo baay général xam nga gaa ka day xaar. Waaw waaw, xam nga gaa ka day xaar. Xam nga gaa ka day xaar. Waaw waaw, xam nga gaa ka day xaar. Général xam nga gaa ka day xaar. Waaw waaw, xam nga gaa ka day xaar. Xam nga gaa ka day xaar. Way na leen ma Samba Lawbe. Way na leen ma Samba Lawbe. Way na leen ma Fils de Balla. Fils de Balla ñëw na.
Jël sama mag, combat bi combat am la. Waaw, di woo waa États-Unis yëpp nag. Waaw, di leen bëgg ñoom ñëpp. Di woo waa Italie. Sora Diaw maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si combat bi. Palamine Ndiaye Espagne di ko woo mu jàpp si combat bi. Waaw, di nuyu nag sama boy sama xarit Lamine quoi borom Italie, di ko woo mu jàpp si combat ak Samingel borom Argentine. Es mu ngi fi, doomu ndey sox mu ngi fi. Waaw, di woo gaa yëpp nag. Combat bi maanaam sama combat la, man dama koo bëggal sama bopp.
Waaw, yeneen gars yi fekk si ma si. Di ña non Ama kooku sam papa la. Sam papa la, sam patron, sama lépp la. Sokh ni mu mel si man noonu la Ama mel si man. Waaw, sant Yàlla bu baax nag. Waaw. Di woo waa Pikine yëpp, waa ginnaaw raay yëpp, di féliciter Prince. Di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jig. Waaw, di jaajëfal ñëpp nag incha Allah.
Waaw, xam nga di masawu sama ndijaay tamit quoi. Defet bi mu jógee nii di ko wax làmb noonu la quoi. Jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Mais maa ngi sant waa Italie yëpp. Ku si mel ne xam nga Moussa bu dégg bëccëg da siy jàpp, MC Maam Cheikh Lamb tos mi ma àndal, Kaaw Kamay, Papa Sidi Zal Talibé Loufa.
Di woo waa mbaar bi yëpp nag, di woo waa mbaar bi yëpp. Waaw, waa ginnaaw raay yëpp di leen woo.
Ada Boy Bawol ñëpp maa leen sant quoi, di woo Mboor
Waa Nant di leen woo ñëpp, di woo waa Bayal Talibé, di woo ñëpp, di woo waa France 2 di leen woo, waa marché Waranka ñëpp maa leen woo. Waaw, di sant waa ginnaaw raay bu baax nag, di sant ñëpp. Waaw, di leen wax ni am naa combat, affaire daf ma bett. Waaw, di woo ñëpp nag ñu jàpp si combat bi, di ñaan Yàlla may ma ndam bu seddu guy incha Allah.
Maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam seddu guy si kaw paa bi.
Bégg naa la.
Waaw, di sant ñëpp nag, supporter Talfa fu mu nekk maa lay sant, maa lay woo si combat bi. Ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Ñoom Abdou Ndiaye.
Ñoom dañoo bëgg combat bu xam ne xam nga combat derby la, te man loolu laa man. Bakkan bi dama ko fi bàyyi. Incha Allah bu soobee borom bi.
Fii ci arène bi.
Liñ bëggoon am na.
Mbooloo mi dana ñëwaat.
Beneen bërëb bi daw na, moom moo ñëw.
Ma ne mbooloo mi dana ñëwaat.
Bu ko raw. Stade lu ko nit musa def, man maa koy def, man maay borom dëgg bi.
Jaajëf.
Incha Allah.
Jaajëf.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.